Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yéen ñuy suivre sur Kewel Info. Tey nag ñu ñëw seet si champion gannaaw ba mu war a bëree le 29 mai stade Iba Mar Diop si diggante ki nga xamante ni moom ak Tonnerre 2. Mu nekk journée boo xamante ni nag Fallou Ndiaye production taxawal combat boobu ak yeneen i combat yu neex yoo xamante ni moom ñoo ci toftalu. Tey nag ñu seet si Guiro Seras, di ko di bëggee nag ñu ngi fi ku ci mel ni suma doom Ardo, papay xale yi ak waa ji, ñoom gars yi ñu ngi leen di ziar bu wér a wér, di ziar nag ki nga xamante ni moom mooy Kayta Kara. Tey nag dañ koo fekk si fas yéene waxtaan ak moom. Gannaaw nag ñoom ñaar def nañ benn face to face, depuis lors gisuñu leen, ñu ngi seeni entraînement ou pas, internet yi ñoom ñooy jugé. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Guiro, maa ngi leen.
Waaw, maa lay fay Fatma, maa lay fay di la siyaar. Waaw, di wax auzu billah bisimilah inna wali yàlla, di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam nga, di wax jaaraama maam Saliou Fall borom Daaru Xofoor. Xam nga, di sant waa Daaru Xofoor ñëpp. Waaw, di sant waa Parcelles, waa Unité 4, Unité 3, Cité Fadia, Cambérène, Nations Unies, Cambérène 2, bàyyi ma fenn, Cité Douane, Golf. Di sant sam booy waa gétt ga ñëpp, bàyyi ma kenn, sam booy ndaw yi Unité 4, sam booy almudo yi ak sunu waa écurie, maa leen di nuyu ñëpp, di sant ñëpp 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 ñu may ñaanal. Waaw.
Dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy combat bi. Yéen ñaar am na loo leen waxante woon sa diggante ak Tonnerre 2, depuis loolu gisuñu la. Guiro, ci lu mu nekk, entraînement yi la, gis nañu da nga lël woon.
Waaw, man moom maa ngi nii rek, sant yàlla nag bu baax a baax. Waaw, di waajal làmb ji. Waaw, instant duñ ne sax waajal, dañu naan noppi nañ. Waaw, daanaka le 29 la. Waaw, di ñaan yàlla rek mu yóbbu ñu seeg jàmm, incha allah rabbi, que le meilleur gagne.
Ki ngay bëreel, ñu bari ne am na ay torof torof ci làmb, mais ku mën bëree la. Am na ñu bari sax dañ koo jox favori bi, est-ce que yaa ngi ciy bàyyi xel?
Waaw, man moom awma problème boobu, yàgg naa bëri ak nit ñu koy jox favori, awma problème boobu. Incha allah rabbi, yàlla nañu si yàlla yóbbu ak jàmm. Waaw, que le meilleur gagne, moom la koy waxaat.
Ñu fi ay que le meilleur gagne, da ngay wax ci combat bi, jaay combat bi. Xam nga ay que le meilleur gagne, sa bopp ngay ñaanal, jaru nga koy cenc.
Non, tey jii nii su ma la nee que le meilleur gagne, parce que am na ñeneen dañoo ne yaa ma ko wax léegi, ñëpp moom lañ jox favori. Waaw, léegi ne gars yi moom lañ jox favori, man xam naa sama bopp, xam naa ko, moo tax ma ne que le meilleur gagne.
Mais est-ce que xam nga Tonnerre 2?
Xam naa ko, seetaan naa ko, seetaanati ko. Xamul làmb rek, xamul làmb. Waaw.
Lan mooy point fort so Tonnerre 2?
Point fort? Non, man wax dëgg yàlla xaw ma ko ay point fort, ay point faible.
Day xattar mi wala day kii nu mu tudd, xamu ni ko nuñ koy waxee, day galgal, lan mooy point fort am?
En tout cas daal xaw ma point fort am, waaye moom dina xeex force. Loolu moom mu neexu mu naqari ko, parce que ba ñuy mujjee toog quoi, waaye Tonnerre nekku fi, caméra baa ngi nii. Dama ne ba ñuy mujjee toog maak moom, dafa ne benn mbër musul xeex ak moom. Waaw, léegi baax na, yàlla nañu si yàlla yóbbu ak jàmm, na dëggal boppam rek. Man fu mu nekk fu déggoo li ma la wax Fatma, ay waxu sañ-sañ bu ma ko wax.
Sañ ngaa xeex ak moom?
Moom laa lay wax, waxu sañ-sañ bu ma ko wax, yàlla nañu si yàlla yóbbu ak jàmm. Du nee na kenn musul xeex ak moom ba bés ba bu soobee yàlla. Ma ne ba bés ba.
Kon mën nañoo xaar dóor mu daanu ci combat bi?
En tout cas daal waaj nañ li ñuy waaj, ñoo ngi waaj ak suñuy mbokk.
Mën nañoo xaar dóor mu daanu?
Déggoo li ma la, damay xeex ak moom, après lépp lu siy ñëw nag après leneen la, mais xeex moom dina ko def, mu neex ko mu naqari ko, dina xeex bu soobee yàlla. Waaw, loolu du problème, ñun amuñu problème boobu. Tonnerre gënumaa ñeme lu metti, gënumaa ñeme lu xotteeku. Waaw.
Ba ngeen di jàkkaarloo yéen ñaar, dégg nga lim la wax, ay torof torof moo tax mu jël la. Yow nga ne ko xam naa la, moom mu ne xam na la bu baax a baax, mais ban xam nga ko xam?
Waaw, moom nee na ay tolof tolof moo tax mu jël ma, mais man dama ko ne man yaakaar mu woon sax dinaa bëre ak moom si saison bi, amaana destin moo ñu boole. Waaw, parce que ku si nekk moom, ku nekk ala kulli àll li nga war a am da nga koy am, ak ñi nga war a dajal da ngay dajal ak ñoom. Waaw, moom programmé wu ma ko, man programmé wu ma ko, mais nag xam nga wax ji yëpp daf ñuy sonal, xam nga instant wax ji yëpp daf ñuy sonal, dañuy woo ñu ñuy jàppale. Waaw, ñu xaar ba le 29 bu soobee yàlla, yàggatul.
Ci Guiro Seras.
Waaw, ñun daal ñoo ngi waajal, surtout nag ci côté mobilisation, xam nga, di ci woo ñëpp ñu si war a jàpp, di si woo ñëpp ñëpp ñëpp, ku si mel ni Lat Diop, ku si mel ni Lat Diop. Tey jii ñun fi ñu dëkkee nii, ñun amuñu maire. Ñun côté parcelle bi ñu dëkkee nii amuñu maire. Ñun bu ñu demee parcelle côté bee, ñu ne ñu fii ngeen bokk. Bu ñu ñëwee fii, ñu ne ñu Géejawaay, xam nga mooy loolu. Gisuñu ku ñu jàppale. Lat Diop kese lañ am koo xamante ni moo ñuy jàppale. Waaw, te instant nag combat bi amul kenn koo xamante ni rek jàpp na si wala dara. La amuñu kenn koo xam ne yaakaar nañ ko si ku dul Lat Diop mu jàpp si combat bi, jëndal ñu ticket yi. Parce que ñun fii gisuñu ku ñu jàppale, du maire du dara. Waaw, Lat Diop daal la ñuy gis ni moo fiy taxaw di jàppale nit ñi, te ñun moom lañ yaakaar, moom lañ àndal pour mu jàppale ñu si combat bi.
Mais ba tey bu ñu ñëwee si combat bi, gis nañ sa adversaire gëj naa bëre, dëgg la. Tey retouram ñu bare di ko xaar, te ñëpp xam nañ ni bawol bawol yi dañoo mën a sot, te yow da nga jóge ci bawol bawol ñëwaat ci ñoom. Est-ce que du am lenn lenn lu mu def si yow?
Waaw, man awma problème boobu noonu. Affaire cadre bawol bawol, man sama maam kër Ibra Yaasin la dëkk.
Mais retouram gars yi dañ koy xaar.
Waaw, loolu du problème, loolu du problème. Man ñoom, man tey jii Fatma Dia, man esprit bi gaa yor ak bi ma yor bokkul. Man làmb la, làmb la. Tonnerre 2 laay bëreel, bëreew maa waa bawol. Ma non non.
Dafa am tur, mën a bëre, ñeme tarkal la.
Sama maam kër Ibra Yaasin la dëkk. Sëñ Seex Fall mooy yàllaay bawal. Man Daaru Xafoor laa yaakaar. Man munuma ëppale dara si bawal. Man maag moom ñooy bëre, bëreew maag bawal bawal yi.
Ci yow la ko bëgg a def. Nee na boo xeexee mu duma la, soo bëree mu daan la.
Du retour nga wax, dama koy yóbbuwaat mu retourné demaat. Du da nga ne dafa demoon, dafa ñëw retour. Waa, day demaat, retourné waat demaat. Moo xam fu mu jëm de. Fatma Dia, dama la ko waxoon, waxaat naa ko waxoon naa ko moom. Man du ma yoonu kenn. Ku si am ak Giro combat di nga xam ne am nga bës. Am nga bës. Da ngay xeex, da ngay bëre. Doo ci génnee noonu. Sama bëre dafa xajam. Waaw.
Combat bi passé da nga ñëw surprendre ñu bari, nga bëre ba dugg boîte vocale. Combat bi da nga waxoon ni gagné rek moo la ci woon génne. Yàlla def nga gagné ko. Combat bi lan lañ mën a xaar? Dañuy xaar bëre, ndax moom daanaanu bërekat la. Est-ce que tey mën nañoo xaar ngeen bëre ba pare soog a xeex? Bu fekkee sax bëre bi du am lu ci xew.
Waaw, loolu du problème. Bu soobee yàlla, nee naa lépp loo xamante ne làmb ji laaj na ko sama diggante ma ak Tonnerre 2, dañ koy def. Bu dee xeex, damay xeex ak moom ba génn télé. Bu dee bëre, damay bëre ak moom. Man nee naa la awma problème yooyu. Ak combat bi ma jugee ak bi ma jëm ak bii bu jeexee bi si topp laa yemale. Nokia ak Tonnerre 2, ñoom ñëpp laa yemale ak ñi ma doon bëreel. Man awma problème yooyu noonu. Ñoom ñooy xool naan ay diw laa bëreeloon ak affaire yooyu. Adversaire adversaire la.
Nee na yaa ngi soog a am combat nag.
Waaw, na jàpp loolu.
Est-ce que xam nga ne yaa ngi soog a am combat?
Na jàpp loolu.
Non, yow est-ce que xam nga ko?
Man ñoom dañ leen doon tànnal yoon, man kenn musuma tànnal yoon.
Yow adversaire yi nga bëreel ak Tonnerre 2, kan moo ci gën a
Déggoo li ma la, Tonnerre 2 laa la wax. Waaye yow déggoo li ma la, xanaa na nekk foudre. Ma ne na nekk foudre, xam nga foudre?
Xam na foudre.
Kon baax na. Man awma problème yooyu. Déggoo ma, awma problème boobu, barke Serigne Bamba.
Ni Tonnerre moom moo la mag, kon làmb xale bi ba tey da nga koy dëgg.
Bu soobee yàlla, bu soobee yàlla laa la wax de, yàlla nañu si yàlla yóbbu ak jàmm, incha allahu rabbi. Man awma xel ñaar ci kenn wala si dara si lenn, waaw.
Ci côté ambiance la lañ mën a xaar?
Waaw, man daal waaw, làmb laay def. Non, man ay chorégraphe yooyu taxumaa jóg. Nee naa la man làmb laay def. Ku siy bëreeg man di nga xam ne am nga bës, amul dara loo may yóbbul. Man làmb laay def. Déggoo li ma la xanaa, ma duma ko daan ko, ma duma waat ko daanaat ko.
Nee na boo taxawee combat bi du mat une minute.
Waaw, yàlla nañu si yàlla yóbbu ak jàmm. Man moom damay taxaw, xaw ma ndax moom lu muy def. Moom moo la gën a xam ne du ma ko reculer mètre.
Moom nee na góor mosu koo diriger.
Waaw, cooru jëpp nañ bàyyi ba busa ba. Waaw, cooru jëpp góor.
Giro nag xam nga nag yow.
Am na yoo xam ne wax ju yàqu la. Ñun seetaan nañ ay combat am, seetaan nañ, non non, seetaan naa combat am, seetaan nañ te combat am. Bu nee góor mosu koo diriger, xam nga yooyu ay wax yu yàqu la. Day mel ni moom ñi mu doon bëreel joxu leen cër. Ñun seetaan nañ ay combat am, du benn yoon du ñaari yoon.
Kon da ngaa jàpp ne moom mës nañ koo diriger.
Déggoo li ma la, mosuñu koo diriger. Déggoo ma, li mu weesu woon yëpp laay boole def ko benn. Man maa koy diriger bii ak yeneen adversaire yeeg ñëpp. Du dafa ne kenn mosu ko diriger, liñ ko waroon diriger yëpp laa koy diriger si bii.
Ci côté mobilisation bi, ndax gis nañ promoteur bi, journée bi journée espoir la, Yóbbu ko stadium Iba Mar Diop, ñu bari di ko xaar. Mu nekk jour boo xamante ni mën nañoo wax ni nee na ku ci daan da ngay rejoindre mois de juillet ci combat Alioune Sèye Junior, Mor Kankang, Tonnerre ak ki nga xamante ni moom mooy Dame Sène. Côté mobilisation bi tamit, fan lay toll?
Waaw, comme côté mobilisation bi, li ma la si waxoon, ticket yi Lat Diop lañ si yaakaar. Di ko ñaan, xam nga ne ko ñun ay bologu ticket kese lañ bëgg, mu jëndal ñu cinq bolok wala six wala lu ko ëpp. Parce que xam nga rek fii jeunesse bi yëpp sunu ginnaaw lañ nekk te amuñu ku ñu jàppale. Lat Diop kese moo ñu si mën a jàppale. Xam nga di si woowaat ku si mel ni tey jii ay grand Kalidou, xam nga ku si mel ni ay Ali Sarr, ñoom Issa Fetesu, waa Inte 4, ASC Doole, Eco, ASC Fadia Genta ba, di leen wax seen doom moo ay waa Golfo. Déggoo ma, man aw ma souci si dara lu dul ticket yi nañ ko jënd, nañ ma jëndal ticket yi kese, li ci des man naa ko gérer kese.
Lan nga wax sa supporter ci li nga xamante ni moom mooy violence bi? Lan nga leen di wax ak looy wax promoteur?
Waaw, man moom côté violence moom, loolu moom ñun amuñu problème boobu. Chaque jour ma wax la ko, nee naa ñun tey jii boo ñu xoolee, peut-être l'apparence est souvent trompeuse, mais bu dee jàmm rek su ñun la fekk baax, parce que ñun xam nañ la mooy jàmm, xam nañ fu ñu koy sàkkoo, xam nañ nuñ koy doxee, xam nga, parce que du benn yoon du ñaari yoon mun nañu dëkkale foo xamante ni mooy loolu, mais amul kenn koo xamante ni rek yow gën nga nu bëgg a jàmm. Waaw, parce que ñun xam nañ la mooy jàmm, parce que la paix se définit comme un état de calme ou de tranquillité. Elle peut signifier également une absence de guerre ou de conflit entre les hommes. Elle permet aussi d'harmoniser entre la vie entre les différentes personnes. Ñun amuñu problème boobu.
Intellectuel ba ban classe?
Man fan yee rek, fan yee laa bàyyi jàng, fan yee samedi bi passé.
Lan nga wax promoteur?
Fallou Ndiaye xanaa di ko sant rek, wóor na Serigne Bamba. Moom xam nga dañuy génn cadre làmb à part, moom sama gain la, sama sëriñ la. Moom maa ngi moom du question day làmb, parce que day am, xam nga nit moom mooy am yéene si yow quoi, moom moo am yéene si man, dama koy ñaanal. Waaw, sëñ Fallou mi ñu bokk, yàlla na ko sëñ Fallou taxaw, xam nga doole seebura, loolu kese laa koy ñaanal. Mais cadre làmb ji nii moom dama ko siy sant rek di ko gërëm.
Rendez-vous ak open press yi kañ?
Waaw, open press yi xam naa jeudi bu mujj si combat bi, incha allahu rabbi, avant le 29, jeudi bu mujj bi lañ ko bëgg a jàpp soobee Yàlla. Waaw, Tonnerre aw ma lu ma koy wax lu dul ne ko moom gor la, man gor laa, te gor soo wax ja. Waaw, voilà, moom li mu wax du nee na xaw ma xalu ndëf la gëmm na waaye fayul, maa ngi koy xaar. Làmb kii luñ koy waxatee, waaye làmb detteelu kenn du ci woddoo leket, detteelu kenn du ci woddoo leket, maa ngi koy xaar. Waaw, mais damay woo nag ñi may jàppale ku waa, xam nga ma si woo ku si mel ni mère Aïda Saliou, mère Aïda Saliou quoi, borom unité 3, xam nga di ko wax ni moom taalibe sëñ Saliou la. Waaw, te waaye moom du ñee waayu keneen, moom lañ yaakaar tamit mu jàpp si ticket yi. Waaw, mère Aïda Saliou ñoo ngi lay woo si combat bu baax a baax, nga jëndul ñu ticket yi. Waaw, ñun ay xale lañ, amuñu kenn kuñ jàppale, ñoo ngi lay woo si combat bu baax. Xam nga sam beneen gaan ku si mel ni am borom Maris, maa ngi koy woo ak grand Kalidou Ali Sarr, ñoom Issa Rofo, ñoom ñëpp, xam nga Assane Wade, Baylaat unité 3, grand Amadou Diallo, xam nga ku si mel ni Garga Mbossé, Garga Mbossé suñu tëdd fil Garga, combat bi da nga see war a jàpp, jëf jël Ramdaan, combat bi da ngeen see war a jàpp, Cartouche yéen a ma gën a xam lees waxul kan si Zos moom, Zos mooy loolu, bàyyi kaasul lawal tamit wala moom mooy loolu, moom bu si chaque jour moo ngi siy jàpp, mooy loolu. Waaw. Kan si non Zos na teew rek. Waaw, moom na teew, moom Baye Fall la, na teew. Xam nga ay ñoom Kunjo, Amadou Kunjo ak sama benn boy Xaarim Fall, Xaarim Fall France, Amadou Kunjo France, Moussa Ndiaye, ñoom ñëpp ñoo ngi France, dañ siy jàpp. Ku si mel ni tamit Ibou Diop, Ibou Diop professionnel, ñoo ngi koy wax si combat bi nii, xam nga soxla nañ si jàppale bu baax, soxla nañ si taxawaayam, dafa war a ñëw jëndal booy Fadia yëpp ticket, moom rek mën na jënd ticket yi, dañ ko war a sas. Xam nga ku si mel ni tamit Bogo Balde borom Pikine, waaw Bogo Balde moom xam na, man xam naa, di ko wax nag combat baa ngi noonu, sa combat la, mooy loolu noonu. Di santaat ASC ak ñëpp, di sant waa Daaru Xafoor, waa Joal, waa Warjaxal, waa Njaroñ, sam papa Pasar maa lay sant bu baax a baax a baax, ak Sidaat, di sant tamit Sidaat Joal Fadiouth, ñum coo, xam nga di sant Mohamed Fadial.
Mohamed, maa lay sant bu baax a baax, di sant sam père Idi borom Fatick aren Njaay Njaay, maa ngi lay sant bu baax, di sant waa Warjaxal, Saata Waali, Ndofane, Liikeem, xam nga Jiba Yela, waa Ngeexoox, xam nga waa Mbelo Ngij, Ngooñik, ñëpp, Pa Biram Tin Xayoox, maa lay sant bu baax, ñëpp ñu may ñaanal rek, xam nga Alsaan horaire l'islam Lumbel Keli, maa ngi lay sant bu baax, ak waa wajuru Fass Barigo, fépp fu ma faate rek ngeen xam ne xel wee fatu, ñëpp ñëpp, waaw, ak sunu waa dëkk, waa Bundu, sama mbokk Alpulaar yi kala biyo mbime mbimami tan min ñaagima duwaw no feewi eyyi.
Kontaan naa ci.
Waaw, maa la gën a kontaan, yàlla na yàlla kontaan, doole seebura rek.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.